Loolu la sale boulot ne justice def liggéeyam ak mbirum Prodac aussi war nañ ko mën a lijjanti.
Oui.
Te léegi mu ñëw.
Fary.
Na justice def liggéeyam, comme l'a dit Daouda, parce que man, sur ce point, je vais pas m'attarder. Je pense que injustice, ñun ñëpp gis nañu ko ci dossier bi. On a été là, on a été témoin de l'histoire. Maanaam li gën a jafe mooy nettali loo xamante ni fekkewuloo ko, waaye loo fekkee dund ko, wax dëgg Yàlla, doo ci nekk sax di si jaaraat, parce que ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ñëpp xam nañu ne histoire la boo xamante ni c'était monté de toutes pièces. Maintenant, si la justice décide en tout cas de tegaat ci yoon li nga xamante ni tey jii nii dëppoowul ak yoon, wax dëgg Yàlla, pour man c'est à féliciter. Mais surtout nañu avancer ci mbir bi, buñ ci yem rek ci defoon nañ lu dul yoon, dañ koy corriger jàll. Non, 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 il faut que ñu situer les responsabilités, parce que au-delà de coow li nga xam ne am na entre Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ay bakken root na ci, yàq nañu ci ay mbir, ay nit gaañu nañ ci, ay nit tëj nañu leen de manière injuste. Donc pour man, il faut que loolu ñu responsabiliser ko. Il faut que loolu tey jii nii ñu fexe ba nit ñi nga xam ne ñoo waral loolu, ñu teg leen devant la justice sénégalaise, pour que tey la société sénégalaise ci boppam mën a am justice. Parce que au-delà de Ousmane Sonko, les Sénégalais dañu leen porter préjudice ci dossier bi, ah. Parce que ñi si dee ay nit la ñu woon ñoo xamante ni dañoo jugoon di xeex injustice. Ñi si yàqule seen i marchandise wala yu ni mel, ay nit la yu doon daan seen doole, mais coow lii tax ñu yàqule si. Nit ñi nga xamante ni tey ji tëj nañu leen si aussi, ay Sénégalais yoo xam ne dañu doon jóg di xeexal justice sénégalaise, malheureusement dog-dog daal di leen cay dal. Donc pour man, au-delà de li nga xam ne mooy coowal Ousmane Sonko, parce que pour man loolu c'est vite plié, mais il faut que ñu situer les responsabilités par rapport ak lépp li nga xam ne engendré na ko. Et les Sénégalais attendent que cette justice soit faite. Les Sénégalais ñu ngi xaar ñu leeral ana tey jii nii ñoom ban doole la ñu amoon ba toog di imposer seen volonté ci Sénégalais yi. Ana tey jii nii fan la ñu tolloon ba ñoom ñu mën a rey Sénégalais yi, gaañ Sénégalais yi, tëj Sénégalais yi, noot Sénégalais yi, dem ba restreindre les libertés yi nga xamante ni Sénégalais amoon nañ ko, chose primaire dans une démocratie. Lii ay mbir la, ay fait la yoo xam ne Sénégalais yi dund nañu ko, te dañuy xaar réparation, dañuy xaar li nga xamante ni mooy que cette justice soit faite pour que ñoom ñu mën a xam dëggantaan ana ban situation lañ ci am.
Jërëjëf Fary. Honorable. Oui.
Waaw, sujet bi de, su ma si wax sax damay am benn pincement au cœur quoi, parce que xol day tooy sax parce que.
Ah non.
Ni nga ko soulevé sax, maa ngi lay xoolaat, maanaam kii muy wax ñi, parce que vraiment.
Amuñu woon réew, honorable, non, amuñu woon réew.
Daf ñuy fàttali ay mauvais souvenirs quoi.
Oui, très bien.
Waaw.
Loolu laa bëggoon a wax quand même.
Ce dossier bi moo tax président Ousmane Sonko, su ma nee président Ousmane Sonko, dama bon, abus de langage la, c'est le président du parti quoi.
Oui.
Moo tax nekkul candidat, moo ñu ko xañ, parce que ba ñu defee seen tappale yi sa dossier Adji Sarr ba, ñu dem ba gis ne bii du jàll. Si la ñu àndee bii teg ko. Xam nga, diffamation rek nga condamné si nit 6 mois avec sursis, 200 millions de loolu mu ngi soog am de dommage. Si diffamation mu ngi soog am. D'habitude ay 10 millions, 5 millions wala yooyu, mais 200 millions, ça veut dire que ñoo ko tayoon quoi pour toroxal nit ki, parce que ñun, à un moment donné, réew mi doy na waar. Justice bi aussi tamit, ñun, y a des magistrats qui ne nous ont pas facilité la tâche. Parce que nit aussi boo nekkee ñu def ci liggéey ba ngay nekk ci métier mi, nit ki fekkewul, ba ngay jàng nit ki fekkewul, bul nangu kenn di dicter décision yooyu jël, parce que ñun décision dañoo gëm ne décision bi c'était entaché d'irrégularité. Et que donc bu demee rabat d'arrêt, ñuy fàttali que ne c'est une procédure exceptionnelle ba nga xamante ne la même juridiction peut casser, voilà, une décision antérieurement prise. Donc nag jàpp nañ ne peut-être dina dem dans ce sens, mais comme li Fary wax rek, ñu après ñu dem au-delà bu li weesoo, parce que lii jur na li muy jur, jur na ces dégâts. Li mu xañ Ousmane Sonko moo ëpp 200 millions yi wala dara, parce que tere na koo nekk président, donte am na ci, ànd na ci philosophie, ànd na ci gëm Yàlla, ba fexee na ba au moins ku partager moom vision nekk na à la tête de ce pays là, ñoom ñu ànd di liggéey. Waaye ñu xool nan lañ mën a def tey jii ba koppar googu ñu jàpp ne ci gestion luubal na ko, koppar gi nu mu delloo ci askan wi, parce que li tax mu génn réew mi xam na ko.
Très bien.
Waaw, parce que qui ne doit rien ne crée rien, loolu la tubaab di wax. Waaw, mënoon na toog ci réew mi, lu tax muy génne seen tooxi doona yi, def sa tooxi doona, ñu wax ko, nga jël nit ki porté ko plainte, xañ ko ay droit, xañ ko mu tere nekk candidat, sans compter li ci am. Doomu aadama yi ci gaañu, ñu ngi ci yàqal, ndaw ñi di génn di xeex. Moo tax ma ne su damay am pincement au cœur, parce que damay fàttali lu bëri, ndax ñun ñi bokkoon na ci ndaw yi xamante ñoo doon taxaw di xeex pour la justice, di xeex pour situation bi xëy na mënoon nañ ci woon bañ a fekk, bu fekkoon ne mbir yi doon na jaar ci yoon. Waaw, mu ngi noonu daal.
D'accord.
Jërëjëf. Alors dossier Seydina Ababacar Ndiaye, dafa am démb, dafa am benn xale bu jigéen, pas xale bu jigéen sax, benn mère bu bind ci page am na gis na ko ci buntu këram. Après gendarmerie daal di déployé wu dem ba fi nga xam ne mooy ci buntu këram.
Si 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 si.
Maire bi na xaw ma gisu ko ci buntu këram, beneen buntu kër la ko gis. Voilà, dem na sax nee na ci boutique bi jëndal, moo ko jëndal ndekkee bi, genre affaire yooyu. En tout cas nañuy bàyyi di fooyee yenn dossier, rawatina bii nga xam ne ñëpp mujj nañ cee dugal seen loxo, ministre de la santé, kilifa diine, kilifa da ku nekk dugal na ci loxoom. Ngir rek itam moom Seydina Ababacar Ndiaye mi nga xam ne dafa réer ay mbokkam boobaak léegi, ñu mën ko gis itam. Gis ngeen numéro téléphone yaa ngi noonu, bëri na lool. Lu waral bëri bi nag moom mooy ñëpp ci dugal seen loxo. Ndax Seydina Ababacar Ndiaye ni mu meloon, basketteur, ingénieur. Voilà, nekkoon koo xam ne itam dañ ko ay mbokkam dañ koo bëggoon lool, ndax nit ku calme la. Te fi muy faral di fréquenter tout le temps, dañ koy faral di bamtuwaat, moom mooy ci jumaa yi.
Jumaa yi, jàkk yi.
Jàkk yi dafay faral di fréquenter lu bëree bëri. En tout cas ñi ngi ñaan rek képp ki nga xam ne gis nga Seydina Babacar Ndiaye mii nga xam ne boobu ak léegi dafa réer ay mbokkam, nga woote ci numéro téléphone yooyu nga xam ne moom mooy affiché. Bu ko defee itam ñu mën ko gisaat le plus rapidement possible, parce que comme ne léegi mi ngi bëgg a yàgg, ay mbokkam tabaski kenn xamul ni ñu ko defee, métti na. Mais bon, ñi ngi ñaanalaat bu baax a baax a baax, ñi ngi ñaanaat bu baax plutôt ñu mu daal di feeñ le plus rapidement possible, mën a dellu ci ak njabootam. Honorable, ça a été vraiment plaisir ñu ànd ak yow tey ci jotaay bi lee.
Le plaisir est partagé, mon frère. Ma leen ëpp mbégte ñëw fii encore, voilà, une fois de plus, partager ak yéen plateau bi. Fari moom, voilà, yàgg nañoo waxtaan, donc am na solo, muy mbégte ci man ñëw fii ñu waxtaanee réew mi, te di am yaakaar ne lépp lu ñu fi wax rek amal na njëriñ askan wi, ndax fu ñu toog di wax rek loolu la ñuy ñaan, loolu lay suñu mëbët. Lu ñu wax mu nekk information yoo xamante ne dinañ ko partager Sénégalais mais mu amal njëriñ seen quotidien. Waaye aussi surtout di leeral, parce que dañoo am devoir boobu noonu, dañoo am benn devoir de redevabilité. Mais également aussi fépp fu ñu toll ñuy informer Sénégalais, ñuy xam li xew, di leen leeral, parce que loolu suñu devoir la. Te si la ñuy nekk, incha Allahu rabbi. Di jaajëfal ni ñu doon seetaan yépp, di leen baalu ak di leen baalu ak bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf honorable Alaaji, jërëjëfati, kontaan nañu. Sa match ba na lay tàmbali.
Jërëjëf Alburax, ñoo ngi lay sant, jaajëfal la.
Bëgg naa ñëw seetaan si de.
Jaajëfal honorable, jaajëfal Fari, jaajëfal aussi Matar. Jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñooñ doon seetaan bu baax a baax, di leen wax ne Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.
Allahumma amin.
Te it nag wax ndaw Sénégal, c'est possible te war na mën a nekk. Sàllaaw bu ñu doon jooy ay njiit yoo xam ne dañoo dëng, bu ñu suñu boroom nag mayee ay njiit yoo xam ne dañoo jub, nañu góorgóorlu rek ba gën a accompagner mbir mi ngir mu mën a dem ca kanam. Parce que bu amee njëriñ, du man la amal njëriñ, du ma demb ak ma parti mi, ñëpp lay amal njëriñ. Te it ñi ñu dénk nañu góorgóorlu rek xam ne Sénégalais yi dañ leen yónni yàkkamti leen, te nañu ca gën a nekk ngir ay résultats mën a am. Ni nga ko waxee ne match bi war a dox tey si diggante l'Union Sportive Ouakam fi ma dëkk ak Jaraaf. Derby Ndakaaru lañ ko tuddee. Nañu xam ne match yàgg naa am te coo daa coo bu amee moom ak zéro yem. Maanaam jafe am amul, maanaam du nañu xam daal ne fair play nañ ko jiital. Classico yu mag yaa ngi fi te dañ koy football dem ñibbi. Nañu teg lépp ci fair play nag. Fa ma dëkkee rek, Yàlla nañu gañe waaye.